Salaamaaleykum, man maa ngi tudd Babacar Diouf, dëkk fii Pikine Guinaw Rail, nekk metteur en scène, en plus nekk formateur, gérer benn compagnie bu tudd Kaddu Askan Bi, ñuy yëngu ci théâtre, danse, musique, conte.
Ok, expliqué ñu formation tey bi, ban xeetu formation la ak ñaata participant la woon tey?
Waaw, formation tey bi, formation bi facilitateur la, waaye Yàlla dafa def bii nii dañoo jël 13 personnes. Bee passé ñu jëloon 17, bii ñu jël 13 parce que dañoo soxla nombre de 30 pour mën a continuer ak ñoom. Kon formation bi tey bi 30 personnes la jël.
Ñi ngeen formé tey, lan mooy doon seen liggéey?
Waaw, facilitateur soo ko xoolee mooy maanaam yombal mbir. Léegi nag théâtre dafa am ay pàcc yu ci am. Am na direction artistique, am na metteur en scène, am na scénographe, am na extra extra, mais facilitateur yegg seeguloon fii si suñu réew. Yàlla def ñu def formation bi, ki ma àndal di liggéey moom mu def formation bi Montpellier, man ma def formation bi Nancy. Ñu ñëw nag daje ne nañ jéem a ñoŋal loolu pour am fu ñu jëm ak moom suba. Waaye mbir mi facilitateur moom mooy yombal suñu métier si ñaari côté. Benn bi mooy metteur en scène yi des fois duñu xam seen direction ñoom. Metteur en scène nga yow yaay gérer comédiens yi, waaye comédiens yi dafa am wàll bu ñu am si kaw scène bi, yow nga am wàll boo am. Li ñuy waxee ne wax dafa am xel, am xol, am ruu. Xel mi mooy fi nga koy xalaatalee, xol bi mooy fi nga koy yëgalee, ruu bi mooy fi nga koy bàyyee mu noyyi. Des fois metteur en scène yi dañuy jaawale loolu. Facilitateur bi nag bu ñëwee tënk loolu yëpp, dafay yombalal sax metteur en scène bi pour mu xam nan lay liggéey ak ay comédiens, yan direction la leen di jox. Kon dafay yombal mbir, waaw.
Léegi facilitateur ñi ñu formé tey jii, lan mooy doon seen ëllëg?
Waaw, bëri na. Benn bi si njëkk moom mooy dañu bëgg a xeex li ñuy wax naan l'art nourrit pas son homme. Mooy suñu métier bi ñuy def du fay ki nga xam te ne moom moo koy def, dañoo bëgg ñoom mu fay leen ci ñaari pàcc. Mooy mën nañoo liggéey ak école yi, étudiants yi, mën nañoo liggéey ak képp ku ñu bëgg, mën nañoo liggéey ak moom ci yombalal la li ngay def. Mooy su ñu fekkee nga def ngay def mbir te fekk ne li ngay def yow xamoo ko, facilitateur bi mën na la wax ne la mbir mi ngay def nii xamoo ko, waaye am na ci yow, mu ngi ci yow, day nelaw, ñu yee loolu ci yow. Mbir nag métier boo munti def bu bënnee rek jural la njëriñ. Bien vrai am na nag métier mën nga ko def, kii dina si torox, kii jëriñu ci, waaye ki ci xam bu baax fi mu jëm, xam yan mooy objectif am, lan mooy yoonam, Yàlla mën na ko dimbali mu am fu mu ci àgg daal. Dañoo bëgg a yombalal nit ñi si ñu xam seen métier pour mu am fu mu leen yóbbu.
Léegi yéen ban mébét nga am ak ñi ngeen jot formé ba pare?
Waaw, dafa am ñaari méthode yoo xam ne gars yi dañu koy liggéeyee. Benn bi pédagogie la, benn bi andragogie. Pédagogie moom, péda, le mot péda soo ko déggee moom mooy xale, gogie mooy liggéey, mooy liggéey. Andragogie nag moom jàngale mag la, ndax pédagogie soo seetloo la majeure partie ñun fii moom la ñuy jàngalee. Mooy da ngay fekk nit ki nga ñëw forcer ko ne ko 1 plus 1 égale 2, da ngaa war a wax 2 par force. Su fekkee mënu koo wax nga dàq ko wala nga tuutal ko. Mais bu fekkee andragogie nag dañ lay wax ne la 2 soo ko bëggee am ñaata ngay def, lan ak lan ngay boole pour mu jox la 2. Moom mu karmbat ci xelam mun na la wax 9 plus 7, nga ne ko non non non, est-ce que doo wàññi, parce que soo boolee lii nangam. Da ngeen koy waxtaanee, di ko waxtaanee, di ko waxtaanee ba mu ne 2, mu jugee ci xolam, jugee sa xaw, mu neex lool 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 lool.
Ok, léegi dafa mel ne am ngeen ay nal.
Waaw.
Ci wàllu voyage.
Waaw, am nañu ñu nal, ndax jamono jii nii ñu ngi war a dem Niger, war a dem Togo, war a dem Burkina, en même temps dem ba Tchad, soog a retourné waat en France, parce que dañoo war a retourné waat joxe ji ay cours. Man damay joxe cours ci conservatoire bu Épinal, damay joxe cours ci MJC yi, damay joxe cours ci école yi, damay joxe cours ci université yi, waaw.
Léegi bon, dernière question, bon, yéen léegi lan ngeen, yan jéego ngeen nar a teg en tant que, n'est-ce pas, metteur en scène, en tant que doo maanaam kàngam ci métier bi, pour que métier bi, comme ni ngeen ko waxee, maanaam nourrir son homme fii Sénégal?
Ñun personnellement ba ñu voyagé dem ñëwaat, dem ñëwaat, dem ñëwaat, dañu ne pourquoi pas ñu am benn lieu boo xam te ne nii moom mooy nekk suñu centre, parce que boo seetloo Sénégal bëriwul ay centre culturel, bëriwul ay centre, bëriwul ay affaire. Yàlla def na, Yàlla suturaal nañu ci baaxam ak kattanam, am nañu barab bi, mooy jënd nañu barab bi, ñu ngi nekk ci di ko construire nii. Normalement d'ici semaine prochaine dinañ mën a sax commencer liggéey bi pour nit ñi ñëw xool ko. De ce fait yenn artistes yi mën a di ñëw foofu ñuy partager ak ñoom, yenn nasaraan yi di ñëw. Ren ba may ñëw indi naa benn kenn ku tudd Francis Petit, moom mu nekk mu yor régisseur la ci festival bu Avignon, en même temps mu nekk di liggéey ci benn centre de théâtre bu mag bu tudd Sayo bu nekk biir Paris. Ànd nañu man ak moom ñëw, ànd naa tamit ak Amélie Armao, mu nekk conteuse, nekk metteur en scène, nekk en même temps comédienne. Ànd nañu ak ñoom, ñëw nañ si wàllu ñeenti juróomi nit pour ñëw am mbir yi ñu ñogal fii. Yàlla def na dem nañ ba Lac Rose xool site bi, xalaat nañ ci bu baax a baax, mais gis nañ ne mën nañ fi liggéey loo xam te ne nii wax dëgg Yàlla nasaraan yi dañuy ñëw fii nii ñu leen di former, di ñëw fii ñu leen di jox suñu diplôme, di ñëw fii di fi des ay at.